Sabab daje bi du dara lu dul rek koo xam ne doom la ci kër gi, koo xam ne taalibe la ci kër gi, koo xam ne doomi Kaolack la, dëkk Kaolack, koo xam ne turam moom ça rime avec le bienfait, moo fi ñëw may ñu ay moto pompe. Xam nag fii jamono toll ak ndox mi ak inondation yi, mu jugé nécessaire que ne Touba Ndorong ak Touba Ndorong extension li ko wër yëpp, ndox mi nangu na ci ay kër yu baree bare bari. Mu jugé nécessaire ne buntam ci biir kër Serigne Touba mooy sëñ Babacar Mbacke, mu jaaree ko ci sama jëmm ji, andil ñu ay moto pompe pour ñu distribuer ko population yi nga xam ne ñoo dëkk Touba Ndorong ak lu ko wër. Lii nga xam ne moom la Doro Gaye def tey, xam ne doomi Kaolack la, mu xam ne waa Kaolack soxla nañu ay moto pompe yi, ay nit ñoo xam ne Yàlla may na leen barke, ñi ngi Kaolack. Balaa ñoo xaar état, état dafa sori, am na ci ay ruq-ruqaat yoo xam ne xëy na état duñ fa àgg, te ñi nga xam ne xëy na ñoom ñoo ŋànk état nekk nañ ay nit ñoo xam ne dajuñ fépp wala àgguñ fenn foo xam ne peut-être ñoom mun nañoo xam ne fii la situation bi toll. Mais ñi nga xam ne ñun ñoo nekk à la base, mooy les porteurs de voix, mooy ñi nga xam ne dañu dëkk dans les quartiers, di les chefs religieux, ñu mel ni sëñ Babacar Mbacke, ñooñu boo ñëwee ci ñoom jege lañ, di nga mën a xam réellement askan bi li muy dund lan la, askan bi li muy dund muy coono ak inondation yu métti yoo xam ne lu Yàlla xam doy na. Kon bu ku mel ni Doro Gaye ñëwee ci sëñ Babacar jébbal ko ay moto pompe, jaar na fi mu war a jaar, teg na ko ci ay loxo yu wóor, teg na ko ci ay loxo yoo xam ne aussi fa la ko war a teg. Loolu daal laa xam ne maa ngi koy interpellé ñun suñu bopp, di ko interpellé Kaolack waay, mais di ko interpellé aussi président de la République, parce que dafa xaw a métti tuuti nag ci naam ci doomi Kaolack ñu toll ci fi ñu toll te mënuñu fexe ba problème inondation yi mu jeex fi au niveau du Sénégal. Et vraiment, c'est vraiment déplorable, neexul ci xol, neexul ci askan bi, waaye nag li ñu naan mbiru Yàlla moom kenn mënu ci dara. Yàlla bu ñëwee ak ay mbiram aussi dañ koy nangu philosophiquement ak positivement. Mais nag nañu ñu ngi interpellé waat le chef de l'État, di interpeller tous les responsables politiques ñi nga xam ne ñu ngi Kaolack, ñoom aussi ñu mun ñu dimbale, bu ko defee ñu mun a éradiquer complètement li nga xam ne moom mooy inondation au niveau de Kaolack.